Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na am na xale bu ñu daan wax Alima, tudde ko defe naa Alima Suppo. Suppo nag defe naa mooy résumé suppositoire. Ay doom la yoo xam ni dañu koy seral di ko fajoo ci aw fajin. Mu nekkoon nag ci réseaux sociaux yi, rawatina ci TikTok. Nee na di jaay ay garab yoo xam ni yii dafay am ay jeexital ci jigéen ñi. Mu koy def nag yàgg na. Ceetaan mi moom kenn mënu ci lu bari. Man mii mës naa ci yëkkati sama kàddu ci benn vidéo su ma juumul. Waaye réew mi dañuy bàyyi ba dégâts yi am, ñu soog caa topp di jëf. Loolu ñuy wax naan bàyyi jaan ba mu romb ngay dóor ca watit wa. Loolu ñu def nag nga xam ni mooy jëli ko, yoon teg ko loxo. Ginnaaw ba nga xamee ne yooyu mu doon jaay am na lu mu jural ay nit lor ba ñu xëy na topp ko ci yoon. Loolu dafa war ci réew, nguur taxawe ko digganteem ak ay citoyen. Wépp lor woo xam ne wii dafay mën a jóge penku wala soow wala kanam wala ginnaaw ak fu mu mën a jóge, loolu àqub citoyen la, nguur taxawal ko ci loola bañ koo gaar. Kon toog di seetaan ay nit ñuy jaay lu baaxul ci wér gu yaram, xeetu marchandise bu mu mën a doon nag, ba ci kew bi nga xam ni moom la ñuy jaay, kew jigéenu wérul yi di jël di ko lekk parce que àndatuñoo ak seen sago, ba mu àgg ak ñoom foo xam ne léeg-léeg lay lu yéeme lay doon, ak yeneen xeeti lekk yu bon, ba ci jumbo bii nga xam ne war nañoo lijjanti ba xam nag, comme coow li bari na, ñu yebal fa ay inspecteur, ñu xool la nga xam ne moom lañ koy booleel, lan lañ koy booleel. Coow li bari na ci te boobaak léegi déggu leen ku ci àddu, déggu leen enquête buñ ci def. Kon yooyu yëpp yu ñu war a gëstu la, ba ci meew yi ñuy naan, lan moo ko constitué. Lu ci nekk daal jaadu na ci yoon taxaw ci fexe ba xam citoyen yi li ñuy dugal ci seen biir gémmiñ ak li ñuy def seen yaram, seen der. Loolu lépp war nañ ko xam. Waaye est-ce que war nañu toog di seetaan tamit ay produits yoo xam ne dañu wax ne day xeesal, nga gis ni muy ñoree derub doomu aadama? Nii ñu jàppee xale bii ñuy wax Alima, noonu la ñu war a jëflante keneen ak keneen koo xam ne kii yaa ngay jaay loo xam ni lu mën a lor askan la. Man nag awma ci sañ-sañ, ku ma ci tudd rek su la neexee bu subaa nga yóbbu ma ci yoon. Waaye yoon moom am na ci sañ-sañ, am na ci sañ-sañ. Am na benn produit boo xam ne bii atoté lañ ko tuddee woon. Xaw ma nag la ca xew dëgg-dëgg, ndax njàlbéen ga waxoon nañ ne baax na ca Abidjan, ba yàgg ñu ne baaxatul. Est-ce que du problème tamit waaja dañoo bëggoon a séddoog moom lam cay am mu bañ xam? Ala kulli xaalin, dem nañ ba yàgg ñu ne baaxatul, arrêté nañ ko. Waaye ndokk ba nga xamee ne moom aajoom faju na ca. Li ci metti kay mooy est-ce que loola am na jeexital ci wérgu yaramu askan wi wala déet? Ala kulli xaalin, noonu nga xamee ne noonu la ñu jàppe Alima, yeneeni Alima yu góor ak yu jigéen ñi ngi ci réseaux sociaux yi, ñi ngi ci télévision yi, ñi ngi wax di nax doomu aadama yi, di leen fen subaak ngoon, di leen wax lu dul dëgg, di lekk seen alal, parce que tout simplement sénégalais boo ko bëggee jàpp, da nga koy jàpp ci sa feebar bi, wala sa feebaru jabar ji, wala sa doom ji feebar ji, wala sa mbokk mi àndul ak xelam, wala sa liggéey bi nga xam ne léegi mu yàqu, sa noon ya ca liggéeyukaay ba, sa wujj wi nga xam ne dégg nga nangam, ah, sa jëkkër de boo toogee léegi mu takk jabar, dégg nga, ak sa loo am mu dem te nangam nangam, mënumaa téye ci sama loxo dara, sama rab yi, sama Yii ñooñu dañ ko xam, dañ ko xam, dañu xam ne yii mooy gaar doomu aadama ci Sénégal gii. Boole leen ci tam sa yoonu tukki bii. Waaw, léegi kon yéen da ngeen a bàyyili ko rek, waaye loolu leen kooku xamal, yéen a ko gën a xam seen bopp. Mu jël baaraamam teg ci, ngeen ne kii de moom moo ma gis, parce que noonu la Sénégalais yi di fonctionner. Waaye foofu la réew mi toll ci jafe-jafe yii yëpp, ay problème la. Ñooñu nekk ci réseaux sociaux yeeg yeneen i jàllalekaay yi di nax nit ñi, ngeen gis leen bés bu nekk, te loolu dañ ko war a arrêté, dañ ko war a arrêté. Sénégal gi rek ngay gis ab sëriñu tariyaax bu yor ay milliards, parce que tout simplement yaa ngi nax nit ñi, di nax nit ñi, di nax nit ñi. Bés bu ne suñu borom weer leen ci seeni fen. Waaye comme Sénégalais yi ñoom itam bëgguñoo gis, su mën bukk mun umyun la ñu def, jéemuñoo xippi seeni bët. Wala sax danga naan est-ce que li ñu nekk du nattu? Parce que bayliku ñu lay nax yenn nax yi, loolu dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo. Parce que dañuy jaar ci seeni fitna, seeni njàqare, seeni problème la ñuy jaar ba nax leen, lekk seen xaalis, ngeen topp cay daw. Mën na weesu foofu. Am na ci ñoo xam dañoo yulli seeni poos, ñii ñu dem yulli seeni keesi banque ak yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que nit ñi ñoo toll foofu. Ñii dañoo nekk ci njàqare, ñii dañoo foqale, ñii dañoo ŋàppaaral, ñii seen bopp yi dafa nooy. Te loolu mooy ñi gën a bari ci réew mi ak ñi ma ko sañ a wax. Kon bu ko defee, loolu ñu def Alima, yaakaar naa ne ci fan yi ñu jëm danañu jóg ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk ci réew mi naan mën naa faj feebar bu ne. Ku taxaw cim réew ne mën naa faj feebar bu ne, war nañ laa jàpp ne la kaay ñu yóbbul indil la benn feebar ci feebar yooyu ngay wax. Ndax fii kat réew mi cancer lëmbe na ko, insuffisance rénale lëmbe na ko, diabète lëmbe na ko. Ñett yooyu defe naa ne ñoo fi def dégâts. Ñu woola ba nga ñëw ne la kaay nga faj kii, soo ko mënta faj ñu yóbbu la ca kii ba fa yoon di baxane nekk benn. Soo ko mënul faj, parce que yaa ne mën ngaa faj feebar yépp, loolu moo doon yoon. Parce que nit ki nag du taxaw di fen publiquement, di def publicité boo xam ne bii du dëgg, nit ñi di dem di jox, di ko jox seeni alal ba pare nguur toog di ko seetaan. Déedéet, nguur warul seetaan citoyen ak ku koy jaarale ci yoon woo xam ne bii du yoon wa gën. Ko defee foofu la ñuy yemale suñu kàddu, du ñàkk ñu dellu si waat ci incha Allah. Mu nag mbokk mu ñuy wax Pape Sané, ci jamonoy Macky Sall jàpp nañ ko fi, defe naa ay yoon. Dem na fi sax bay wax naan dañ koy menacé, dégg nga, wër-wërloo kook oto bi xaw ma nangam nangam ca booru aéroport. Yooyu yëpp man ca laa ko xawoon na ñàkk wóolu, dëgg Yàlla, parce que alhamdulilahi rabbil alamin, sama xel mi man dama koy jëfandikoo te léeg-léeg mu jox ma lu yenu maanaa. Pape Sané yooyu mu doon wax noonu naan dañ may këfin, foofa laa teeyee ci ay mbiram. Man duma seetaan ay vidéo, duma ko seetaan, duma am na ñu bari ñoo xam ni wallahi bu ñu ma ko partagé wul duma ko seetaan, parce que am na ñoo xam ni ma perte sama benn minute ci di déglu la ñuy wax. Waaye kàddu yi nga xam ne moom lay mujjee yëkkati nag moom, jàpp naa ne lu jara faram-fàcce la, ndax dafa wax ne am na benn waajoo xam ne ji homme d'affaires la, dafa dem nee na fëgg banque, maanaam toj banque ba, génnee fa 8 milliards. Sénégal nag defe naa ne banque yi fi am 20 milliards capital, 20 milliards capital, gaw ma ne bari na, waruma ko nag, xooluma ko ci information yi fañ ko mën a jëlee, waaye yaakaar naa ne BICIS bii nga xam ne du banque bu ndaw rek, su ma juumul mi ngi ci 10 milliards de capital, su ma juumul. Te BICIS ci banque yi gën a rëy ci Sénégal la bokk. Kon li may jëkk a laaj Pape Sané mooy ban homme d'affaires moo mën a yëkkati 8 milliards génnee ko ci banque, génneew ko d'un seul coup? Bu ko génnewul, mënu ko génnee benn yoon. Waaye su koy génnee tamit, xanaa bu génnee benn yoon milliard, génneewaat ñaari milliards, génnee ñetti milliards, xanaa waa banque ba dañu ko ne la nga jotoon a génnee anamu. Wax dafay yenu maanaa. Benn xët moom mënu ko cee génnee. 8 milliards yu génnandoo ci benn compte bancaire, loolu moom xel nangu ko. Bu fekkee ne da koy génnee nag Di roppat, di roppat, xanaa waa banque ba wër na ñoo ko mën a gis, ndax nag banque yi ay réseau la, ay réseau la. Du caageenu patron bi mën na toog fu ko neex gis. Te defe naa ne def nañu ay système de sécurité ñoom ci seeni réseau yoo xam ne yi am na montant boo xam ne bii bu génnee ci compte bi rek, ci yoon am na benn lu signal bu mu war a def. Am na signal boo xam ne bii système bi da koy def, wone ni nangam ci xaalis génn na ci, te loolu dépassé na sëyu li nga xam ni, maanaam dépassé na limitu li nga xam ni moom la ñu war a mën a génnee ci compte bi. Yooyu banques yi dañ koy am, banques yi dañuy am loolu, parce que buñ ko deful, àddina seen àddina day xëy tukki te duñ ko yëg. Kon 8 milliards yooyu nan la génne te kenn yëgu ko? Loolu mooy wax ju jëkk ji. Ak ban homme d'affaires moo fi am doole ju toll noonu ci réew mi mën a génnee 8 milliards ci banque ci condition yu ñàkk fayda yooyu nga xam ni moom la Pape Sané di wax? Nee na keneen dikk jox ko 6 milliards, keneen dikk jox ko 6 milliards. Nee na banque ba dëgg ci tànkam. Ki ko jox 6 milliards yooyu, est-ce que du jarul lijjanti kan moo joxaat banque bi 6 milliards? Kan moo joxaat waa ji 6 milliards ñu viréel ko ko ci compte bancaire bi? Kan? Loolu it lu jaral lijjanti la. Pape Sané moo ko wax, moo wax loolu. Nee na benn ministre daal di woo banque ba ne ko: "Bàyyi leen man ma lijjanteeg moom, am na lu ma bëgg a siñeenteeg moom." Maanaam yoral na leen 8 milliards, 6 milliards yooyu jox leen ko ko, man ministre bi am na lu may waxtaaneek moom, xëy na ci li banque bi jàpp ba mu jox leen seen 8 milliards. Waaw, lu ca yoonu ministre boobu? Mu tudd ca turu ministre, waaye tudd joxoñ ca ndomb tànk ministre, waaye tuddul turu ministre ba. Kon lënt daal di jaxase ci xelu nit ñi. Loolu nga xam ni moom la Pape Sané wax, yaakaar naa ne fa mu ko waxee, ci plateau ba mu ko waxee, waroon na ca saasi ñu niñ ko ci buntu service am, ñu daje fa ak moom, ne ko: "Kaay wuy, procureur nee na nga ñëw wax ko milliards yi ngay tudd ak ministre bi ngay tudd ak homme d'affaires bi ngay tudd fan la nekk." Loolu moo jaadu woon. Pape Sané warutoon a toog 24 heures yoo xam ni woowuñu ko mu lijjanti loolu, warutoon a nekk. Dégg naa sax benn journaliste, defe naa ci wàllu sport la gën di yëngu, Gomis la sant defe naa, di wax ne journaliste dafa war a jàpp moom suy génn ci service am. Pape Sané, bala may ñëw ci Gomis, Pape Sané nee na moom li muy wax wóor na ko 100%. Nee na buñ ko woowee mu génneel leen ay preuve. Kon foofu laa doon dolli ci wax ji, ndax ko ko wax dafa ne ko: "Mbaa duñ la jël si?" Mu ne ko: "Nañ ma jël si." Kon wóolu na la muy wax. Kon nag mbir mi nag, wax dëgg Yàlla, wuré wa dem na këng. Pape Sané ëpp naa bàyyi noonu muy dem te woowee su ko ne ko lii ngay wax lu mu doon. Bi ñu waxee kàddu googu la am journaliste bi Gomis yëkkati daal ne waaw, journaliste dafa war a jàpp ne moom bu xëyee suba di liggéey, war na jàpp ne benn tànkam a ngi kaso, benn tànkam a ngi. Loolu mooy ñàkk jom, mooy nar na maa wax ci bëccëg bi loo xam ne lii day tax ma dem kaso, wala danaa wax ci bëccëg bi lu tax ma ñu yóbbu ma armeel ya. Loolu mooy lan? Xanaa loolu du métier? Journaliste métier la. Suñu doom Moustapha Diop, suñu xarit ci jamono yu Macky Sall, yaakaar naa ne benn yoon lañ ko mës a convoqué, te defe naa ne wax ji jëmul kaw, parce que lu muy wax da koy wodd, da koy gëstu ba xam ko, wodd ko, rafetal ko, parce que loolu lañ ko yar, boole kook ay mbokkam wax ko yoon wu baax wa nga xam ne moom la gor war a def. Mooy duma wax mukk lu tax ñu may woo, may weddi ak di waat ak di xatraayu. Kon kooku doo xalaat mukk yendu ji kaso wala nga fanaani fa. Doo xalaat it nag faf ñuy gën a garaaw ñuy jël sa bakkan, parce que journaliste nag mook métier gas pax ñoo yem. Kii ba gas pax bi di gas, moom itam insécurité rek la nekk, parce que xëy na loolu la Yàlla tolloog dooleem wala xelam, waaye mën nay gas ba yàgg, wala iyaazu billah, pax ma màbb ci kawam. Keneen kuy liggéey it am nga insécurité, waaye loo xam ne yaa ko sabablul sa bopp. Yow xam nga yaqiinan ne yow maa ngi dem te làmmiñ laay wax, làmmiñ mooy sama liggéey, wax mooy sama liggéey. Wax jooju kay boo ca waxee la waxu, wax ko na nga ko war a waxee, da ngay delluwaat sa kër, fekk sa njaboot, fanaan ak ñoom ci jàmm. Waxtuma laak nag di dem ay cimetière. Kon il faut ngeen di contrôler li ngeen di wax yéen. Su ngeen ko contrôler wul, kaso bi de moom, armeel yi moom waxuma, ndax yaakaar naa ne Sénégal Àggaguñu ci tëdd tëral den deqi rende, donc te ni ngi def yu ni yu koy nuru, waaye kaso ba moom bu ngeen teewul seen làmmiñ, ragal naa ne da ngeen ca dem. Yooyu nga xam ne nag moom la Pape Sané wax nag, jaadu woon na ci nag nguur ñoom ñu communiquer ci, parce que gëmuma ba ñuy gis nag luy weddi wax ji ni Pape Sané dafa dikk rek daal di coppati benn mbir rek génnee sànni. Déedéet, ñàkkul lu cay ñuul. Loola nañ fexe ba mu leer ci xelu nit ñi. Il faut que ñu wax ci, parce que 8 milliards du ñaari dërëm, 6 milliards du ñaari dërëm. Su ko yëkkatee di ko wax, am na yaakaar naa ni Pape Sané ndofam àggul foofu, naanul sàngara, sayul, yenuwul ay xadd. Kon loolu war nañu fexe ba loola leer naññ ci xelu nit ñi. Su ko defee ñu xam lii lu mu doon. Bu ko defee yaakaar naa ne waxtu wii ñu toll, xëy na tey day samedi te samedi xaw a teeng, waaye bu altine jàmm incha Allah Pape Sané moom dees na ko woo mu leeral yii nga xam ni moom la wax, ndax nag du lu ndaw cim réew de. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.